Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan borom bi subhanahu wa taala boo leen ñu jéggal. Xadis al-yawmi dafay wax an Abi Darda radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man radda an irdi axiihi radda allahu an wajhihi nnaara yawma alqiyaama. Rawahu Tirmidi. Xadis bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku défendre mbokkam ci dëgg, Yàlla dina ko musal ëllëg ci safara. Xadis bi Tirmidi moo ko solo. Défendre sa mbokk loola lu jaadu la ci jullit bi. Jullit saay bu fekkee mbokkam, buñ ne mbokk nag, buñ ko waxee mooy ki nga xam ne dangeen bokk lislaam. Jullit jullitay mbokkam, fu mu mën a fekk rek mbokkam la. Bu ko fekkee ñi di ko néewal doole, mu taxawu ko. Bu fekkee ñu nar koo toroxal, mu taxawu ko, défendre ko. Bu fekkee ñi koy waxal lu baaxul foo xam ne newu fa, mu taxawal ko fa taxawaay bu mat sëkk. Loola dafa doon loo xamante ne lu Yàlla ci jullit ak moroomam. Loolu nag jullit bi bu ko defee, Yàlla dana ko raggal deram ëllëg ba musal ko ci safara. Kon lu am solo la ci jullit. Bu ko defee nag, dafa am lu xew léegi ci jamono léegi. Nit ñi daanaka mën nga ne kóllëre gu wér, ànd gu wér amatul, ndax ànd yëpp intérêt daf koy lar. Moo tax boo toogee foo xam ni dañuy wax sa mbokk lu baaxul, yow mi nga xam ni yaay nekk ak moom guddeeg bëccëg, bu amul sens moo koy appuyer, wala mu toog naan unhu rek, unhu googu di dëggal wax ci kooku nag àndoog naa feq lay doon. Waaye àndu dëgg goo xam ne gu wér la mooy nit koo xam ne fu ñu waxee ci moom lu baaxul wala loo xam ne lu jëm ci moom la te loo xam ne du dëgg, nga toog daal di koy dindi ba mu set. Loolu mooy àndu dëgg. Loolu nag jafe na léegi ci jamono ji. Bu defee lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Jullit dafay war di sàmm deru moroomam ak fu mu mën a nekk, moo xam fekk na ko fa ak fekk ko. Bu ko defee rek, incha Allah, am na yaakaar nu dajeeg ngërmande Yàlla. Leen Yàlla boole dimbali. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.